Dëkk bi dafa am ay almeer yu fa nekk. Almeer yi nag wute naak almeer yi ñi xam, ndax almeer yi, ci biir almeer yi dafa am benn kolos bu mag bu fa nekk. Kolos bi nag guddi gu jot dafay sone ñetti yoon ci guddi gi. Ba tax na bu sonee ci dëkk bi, képp koo xamante ne ni génn nga sa kër pour xool sone boobu noonu kolos bi sone ci almeer yi, wala sax nga daal di gesu bu fekkoon ci yoon, wala nga sax nga jéem a xool lan moo tax sone boobu noonu, bis boobu noonu ci ngay daj lu métti, daj loo xamante ne nii ci sa àddina doo ko nettali kenn, ndax di nga gis ay affaire yu yéeme, ay affaire yu doy waar. Ba tax na histoire bi ñu leen indil tey nag, ki ko dund moo ngi tudd Tafa. Tafa nekkoon na benn xale bu góor. Mais attends, lan moo tax xale yu góor yi sunu genre gi nii, lan moo tax ñu dëgër boobu, lan moo tax bu leen mag ñi teree dara duñ ko bàyyi? Ba tax na Tafa, mag ñi dañ ko doon tere li nga xamante ne nii mooy almeer yi, naan kat almeer yi li fa nekk muy cloche bi, bés bu sonee ci guddi gi ñetti yoon, bul gestu, bul faale, bul jéem a xool, bul jéem a toppatoo. Tafa nag moom xale bu góor la, ba tax na dafa jàpp ne li mag ñi di wax noonu ay wax la rek pour tiital leen, ay wax la rek pour jéem leen a tere ñu dox guddi ak yenn affaire yi. Benn bis nag mu daal di ne da jéem a dem xool li nekk ci almeer yooyu noonu muy cloche bi, bàyyi ba ay xaaji guddi mu daal di dem ci almeer yi. Bés boobu noonu nag ba mu demee ba egg ci almeer yi, ba daal di gis li nga xamante ne nii mooy cloche bi, dafa jékki saay rek commencé gis ay affaire ci ginnaawam. Jékki saay néew yi nga xamante ne nii ñoo nekkoon ci almeer yi, ñu daal di dee ay ati at, kenn xamu leen, kenn mësu leen a gis. Néew yi commencé dekki nekk ci ginnaawam, jàkkaarloo ak moom nag. Tafa daal di tiit, daal di jaaxle, ndax bés boobu noonu ci la daal di gis loo xamante ne nii mësu kaa gis, néew yi dekki. Ba tax na foofu la jaar di jaaree mujjee àddinaam yàqu. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Tey indilaat na leen histoire doy waar, histoire bu yéeme, histoire boo xamante ne li nga koy gis sax bëriwul. Ba tax na ma lay wax nga seetaan vidéo bi bu jeex, comme ça nga mën a comprendre histoire bi, ndax am na solo lool te di ci jël ay jàngat. Mais su fekkente ne gan nga ci chaîne bii di Wolof Histoire, wala nga mën a seetaan te abonné woo, maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça bu dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee ci benn dëkk fii ci Sénégal. Bëgguma tudd turu dëkk bi ndax histoire bi fa xew dafa doy waar te dafa yéeme lool, ba tax na bëgguma tooñ waa dëkk bi. Histoire bi mooy xewee ci dëkk boo xamante ne nii dëkk àll la fii ci Sénégal. Dëkk bi nag dafa am benn almeer yoo xamante ne nii almeer yu yàgg yàgg la. Même waa dëkk bi sax ñoom xamuñu almeer yi kan leen fi njëkk a suul ak kan leen fi mujjee suul, ndax almeer yàgg gi mu yàgg te dañ kaa bàyyi, defatuñ fa dara, suulatuñ fa kenn boobu ay at ak léegi nii. Ci biir almeer yi nag dafa daal di am li nga xamante ne nii mooy benn garabu guy gu mag a mag. Ba tax na almeer yi, bàmmeel yi, ñu ko daal di tabaxee li nga xamante ne nii mooy suufu ban ak ay xeer yoo xamante ne nii kenn xamul xeer yi lan la. Almeer yi daal di yéeme lool, ba tax na dafa bëri ñax lool sax. Almeer yi nag ay ati at kenn xamul almeer yi nii lan moo ko fi def ak lan moo ko waral. Ba tax na ci biir almeer yi dafa daal di am benn cloche bu mag a mag boo xamante ne nii fépp foo taxaw ci dëkk bi danga koy gis, rawatina boo jegee almeer yi wala sax nga daal di dugg ci biir almeer yi, donte ne ñoom dañ ko ragal. Cloche bi daal fépp foo taxaw dañ ko gis, mu daal di rëy lool sax, gudd lool, daal di ko fay tabax ci dugg almeer yi. Ba tax na cloche boobu noonu, mag yi dëkk bi ñoom dañuy nettali naan ñoom seen ay maamaati maam, ñoom mag ñi, kenn xamul cloche boobu noonu kan moo ko fi def ak lan moo ko waral mu nekk ci diggu almeer yooyu noonu. Ay ati at cloche boo ngi ci almeer yi, depuis ñoom seen ay maam biñ nekkee xale sax xamuñu cloche bi lan moo ko fi def, ndax ñoom fii lañ ko fekk boobu ba tey. Waaye nag am na benn charte boo xamante ni daan nañ koy teg ci cloche boobu noonu, rawatina ci armeel yi. Nee nañ li nga xamante ne nii mooy cloche bi, guddi gu jot dafay daal di sone ñetti yoon ci guddi gi. Ba tax na guddi gi bu sonee ñetti yoon, bu la fekkee sa kër waroo génn sa kër, bu la fekkee ci mbedd mi ngay dem waroo gestu di xool sone boobu noonu lan moo ko waral, waroo daal jënti sone boobu noonu lan moo ko waral, boo bëggee mucc, bëgg a nekk ci jàmm. Ba tax na après ay génération ay génération ci dëkk bi, ku ne dëkk na fa seen ay maamaati maamaati maam, cloche bi ba tey moom moo ngi fa. Waaye li nga xamante ni moom la ñuy tere ci cloche bi ak loolu la ñuy bañ ci cloche bi, waa dëkk bi képp koo xamante ni dëkk nga fa danga koy daal di respecté boo bëggee nekk ci jàmm, bëgg nekk ci salaam. Ba tax na guddi gu jot cloche bi dafay daal di sone sone bu foor, dëkk bi ñëpp a koy dégg. Bu sonee ba pare rek dëkk bi yëpp naan selaw. Première sone bi bu.
Mu daal di sonewaat nag beneen sone, muy deuxième sone bi, sone bu fooraat tamit bu njëkk bi. Dëkk bi ñëpp daal di tiit, ñëpp daal di jaaxle ci ñaareelu sone bi. Ba tax na ñetteelu sone bi bu sonee, ngelawul dëkk bi dafay commencé jug, commencé ubale dëkk bi. Dëkk bi yëpp commencé nekk ci njaaxare, nekk ci tiitaange goo xamante ne nii ñoom sax daf leen di jaaxal, ndax dañ naan li nga xamante ne nii mooy sone bi moo ko waral. Saa su ne bu sonee, dëkk bi dafay nekk ci njaaxare, nekk ci ay tiitaange gu yéeme. Ba tax na bu sonee ba pare, après dina am ñoo xamante ne ni dañuy daal di réer, kenn dootu leen gis, kenn du xam fan lañ nekk. Li ko waral nag mooy sone bi bu sonee ba pare, dina am benn mag boo xamante ne nii paa lay doon wala meer, dafay daal di réer, kenn du ko gis, kenn du xam fu mu nekk, kenn du xam fan la nekk. Am benn xale bu ndaw boo xamante ne nii tamit dafay daal di réer, kenn du xam fu mu nekk, kenn du xam si lan la nekk, kenn du xam fu mu jaar. Am benn tukkikat boo xamante ni dafa romboon ci dëkk bi doon dem rek, moom tamit dafay daal di mujjee réer, kenn du xam fu mu jaar, kenn du xam ci lu mu nekk. Ba tax na ñoom ñooñu ñëpp réer, kenn du gis seen ab néew, kenn du gis seen dara luy wane ni ñoom fii leen jaar wala fii leen nekk. Dañuy daal di réer daal, kenn du leen gis, kenn du xam ci lan leen nekk. Ba tax na ay at noonu la ñuy dundee ñoom waa dëkk bi, saa su ne ak kolos boobu noonu nekk ci diggu almeer yi nga xamante ne nii kenn xamul almeer yi lan la. Xale yi dëkk bi di commencé di màgg, di commencé di reetaan loolu nga xamante ne nii moo xew ci dëkk bi. Am na ñoo xamante ne nii gëmuñu ko. Ci loolu nag ci la am benn xale bu góor boo xamante ne nii moo ngi tudd Tafa. Moom nag gëmul wax yooyu noonu nga xamante ne nii moom la gaa yi wax si kolos bi nekk ci almeer yi. Ba tax na saa su ne dafay reetaan naan lii nii nit ñi di wax nii, lii ay waxi kasaw kasaw rek la, lii gëmuma si dara, lii dañuy wax nii rek pour jëm tiital xale yi, waaye lii du dëgg, amul. Moom nag dafa daal di nekk xale boo xamante ne nii mécanicien la, ku am fulla la, ku am fayda la, ku am njàmbaare la. Waa dëkk bi yëpp xam nañ ko ci moom, moom Tafa. Ba tax na benn bis nag ci la daal di wax ne ab cloche caché dafa mën a rey nit, lii ay wax la rek, lii du dëgg. Tax na benn bis dana daal di ne dafay jéem a dem fa la nga xamante ne nii mooy ci almeer yi, daal di xool cloche boobu noonu ak liñ ciy wax ndaxam dëgg la wala du dëgg. Bés bu mu nee day dem nag, yaayam dafa daal di bañ, daal di koy téye ne ko Tafa bul dem foofu, wóorul, foofu baaxul, bu fa dem, toogal fii nii, bu fa dem. Maamam nag daal di téye li nga xamante ne nii mooy kurusam di ko ñaanal naan kan Tafa maa ngi lay tere waaye manuma laa tere, yow mii xam naa ni dem rek nga gis te dem rek nga bëgg, ba tax na maa ngi lay ñaanal. Lenn nag maa ngi la koy dénk mooy que bés boo demee ci diggu almeer yooyu noonu wala nga daal di koy jege, bés bu cloche bi daal di sonné, ngir Yàlla Tafa bul gestu, bul jéem a lijjanti, bul jéem a xool, loolu rek moo la mën a muccal, bu ko def. Tafa daal di mujjee dem, daal di jël li nga xamante ne nii mooy lampe torche am ci guddi gi, commencé dox dem jubali fa li nga xamante ne nii mooy ci almeer yooyu noonu am cloche bi, commencé dox nag di dem. Ba muy dox sax am na ay xaj yoo xamante ni ñoo ko doon gis ci yoon bi, waaye xaj yi sax ñoo ñu ko topp ndax xam nañ bu baax ki nga xamante ni mooy Tafa fi mu jëm baaxul, wóorul. Ba tax na ba mu demee ba egg fi nga xamante ne nii mooy ci diggu almeer yi, dafa daal di xool foofu noonu yépp, lépp daal di na selaw, déggul benn bruit, déggul dara lu dul ab xolam commencé mel ni luy tëf tëfi, mu daal di yëg tiitaange. Ba mu demee nag ba daal di gis li nga xamante ne nii mooy cloche bi nu mu ngandee noonu, dafa daal di commencé di reetaan naan lii nii la ñuy wax naan moom mooy sonal waa dëkk bi, lii mooy rey waa dëkk bi, lii day dara, lii di ab cloche kese, lii lan la mën a def nit ki. Parce que yàgg rek mu mel ni dafa am benn ngelaw loo xamante ne nii moo daal di commencé ñëw ci moom. Mu jël li nga xamante ne nii mooy làmpam daal di commencé niit cloche bi ci guddi gi noonu, ndax cloche bi dafa xawoon a gudd, daal di koy niit. Ba mu ko niitee rek commencé yëg ngelaw lu sedd guy commencé ñëw ci moom. Ci jamono boobu noonu nag jekki saay rek cloche bi daal di sone sone bu njëkkam ci guddi gi. Ba tax na kii di Tafa daal di nay jug xool foofu noonu yépp, gisul kenn, te sone bi sone na, te ngelaw li arrêté na, kenn nekku fa. Kon lan moo war a sone sone bu heure boobu noonu ci guddi gi, te sone bi fu mu nekk na mu soree ca kaw? Na kii di Tafa commencé naa tiit nag, commencé jaaxle. Ci loolu rek ci la sone bi daal di sonewaat ñaareelu soneem, muy deuxième sone nag. Bàmmeel yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci almeer yi dañ daal di koy defaree xeer. Bàmmeel yi di commencé mel ni luy tëjeeku benn par benn, bàmmeel ci kaw bàmmeel ci guddi gi noonu. Dafa daal di xool foofu noonu yëpp, commencé tiit nag, jaaxle. Mu mel ni dafa am koo xamante ne nii moo nekk ci ginnaawam, mu daal di koy yëg.
Waaye ba tey gesoogul. Moo ngi commencé di bàyyi xel wax yi nga xamante ni moom la ko maamam waxoon ne ko: "Tafa, ak lu mënti xew, bul mës a gestu sa ginnaaw daal di xool lu fa nekk." Loolu nag ci la daal di gëmm bët yi nag, commencé dégg ay kàddu yu bëree bëri. Mu mel ni dafa am ay nit yu bëree bëri daal di nekk ci ginnaawam di wax, muy dégg seen ay wax, waaye gisu leen. Ci troisième sonné bi nag, mu ñetteelu sonné bi, dafa am benn ngelaw lu daal di sedd daal di jaar ci biir armeel yi fa mu nekk noonu. Wax yi mu doon dégg noonu, wax yépp daal di dal, déggatul benn wax. Ba si yàgg rek mu daal di dégg benn kàddu bu ni ko: "Jërëjëf si ñëw bi nga ñëw fii nii, jërëjëf." Dafa commencé tiit nag, commencé lox, daal di ragal ragal goo xamante ne nii mësukaa ragal ci àddinaam. Yaramam bi commencé daw, mu commencé yëg ay affaire yoo xamante ne nii gisu ko. Mu xam ne nag instant yi nii mënatul def dara, mënatul daw, mënatul jaar fenn, mënatul rëcc. Tax na ci loolu nag ci la daal di tourné bopp bi. Ba mu tourné bopp bi nag, ci la daal di gis ay nit yu bëree bëree bëri, ay góor, ay jigéen, ay xale, nit ñoo xamante ne ni mosu leen a gis, daal di sol ay yëre yoo xamante ne ni yëre yu yàgg yàgg la, yoo xamante ni seen ay maamaati maam ñoo ko daal sol. Nit ñooñu ñoom ñëpp daal di tax répp ak ay suuf, fees dell seen xar kanam gi, ba tax na ñoom seen ay bët dafa weex tàll tàll, mel ni perkaal. Ñoom ñëpp daal di taxaw di ko xool, nekk jàkk. Ñoom ñëpp xool ko nag, waxuñu dara, defuñu dara, yëngatuñu. Ba si yàgg rek ñoom ñëpp daal di commencé jug nag, yëkkati seen loxo jëmale ko fële nga xamante ne nii mooy ci kaw cloche bi. Cloche bi di commencé di sonné nag, di sonné, di sonné, di riir, di sonné, sonné yu métti, sonné yu doy waar. Ba tax na saa su ne sonné bu mu sonné rek, suuf si dafay daal di tijjeeku, daal di génnee benn affaire boo xamante ne nii kenn du xam lan la. Bàmmeel yi di commencé di tijjeeku ndànk-ndànk, suuf soosu nekk ci almeer yi, suuf si di commencé di mel ni luy noyyi, mel ni suuf si dafay dund. Tax na kii di Tafa daal dinañ tiit nag, tiit koo xamante ne nii mosukaa tiit ci tax na sax dafa bëggoon a daw génn fi nga xamante ne nii mooy ci almeer yi. Ci la daal di commencé di daw, waaye saa buy daw rek dafay mel ni almeer yi amul li nga xamante ne nii mooy buntu, ndax saa bu dawee ba gis buntu rek, buntu boobu dafay mel ni lu ko indiwaat fi nga xamante ne nii mooy ci cloche bi. Saa su ne bu dawee du gis li nga xamante ne nii mooy bunt bi, daf koy indiwaat ci cloche boobu noonu. Almeer yi di riir, ñoom ñëpp daal di fay nekk, kenn xamul ay néew la, kenn xamul lan la, bëri fa bay bëgg dee. Ba tax na ca ëllëg sa nag, waa dëkk bi ci lañ daal di fas yéene ne day dem xool fi nga xamante ne nii mooy ci almeer kii di Tafa, ndax mu ngi fa wala déet. Waa dëkk bi nag bañ daal di demee ci almeer yi, gis ñu fa Tafa, gis ñu fa sax nduroog Tafa, lu dul ab làmpam ak yenn affaire lañ fa daal di gis, daal di nekk ci suufu garabu guy googu noonu ci booru kolos bi. Kenn xamul fu Tafa jaar, kenn xamul fu Tafa dem, kenn gisu ko, kenn déggu ko, kenn xamul ci moom dara. Mu mel ni almeer yi daf kaa tënk ci biir, bëggu kaa bàyyi mu génn, bëggu kaa génnee li nga xamante ne nii mooy almeer yi, tënk ko ci biir. Na après ay bés nag daal di jàll gannaaw Tafa dem jot a dund noonu ci almeer yi ak jot a dal. Dafa am benn bis nag, am benn xale bu daal di romb ci almeer yi, daal di jekki saay gis benn waay ju taxaw ci kolos boobu noonu jàkkaarloo ak moom. Waa ji nag yëngatuwul, deful dara. Ci la daal di xam ne kii taxaw noonu kooku Tafa la. Xale boobu ci la dem ci waa dëkk bi, daal di leen di wax ne leen: "Gis naa Tafa, mu ngi ci almeer yi." Waa dëkk yëpp daal di daw nag ñëw pour xool ba xam Tafa la wala déet. Ba waa dëkk bi ñëwee nag, gisuñu fa dara, gisuñu fa kenn ku nduroog Tafa wala Tafa. Foofu dafa daal di wéet, gisuñu fa kenn lu dul kolos bi kase. Ñu daal di jaaxle nag. Ba tax na bés boobu noonu, guddi gu jot, kolos bi saa su ne bu sonee ci guddi gi dafay sone même waxtu bi nga xamante ne nii jëflante woon na ak mooy Tafa ba mu daal di réer nax saay. Guddi gu jot nag kolos bi dafay sone, sone bu foor a foor. Tax na mag ñi dañuy wax naan sone bu njëkk bi mooy day yee ñi nga xamante ne nii ñooy néew yi nekkoon ci almeer yooyu noonu dañu dencoon leen fa ay ati at. Deuxième sone bi mooy daf leen di wan fan mooy yoon bi ak fan lañ war a dem ak lan lañ war a def. Ñetteelu sone bi nag, troisième sone bi, mooy que daf leen di daal di wax ne kan ngeen war a tànn ak boo leen ko tànnee loolu leen koy def, fan ngeen ko war a suul ci almeer yi. Képp koo xamante ne nii dugg ko ci almeer yi, dégg ñetti sone yooyu noonu, doo mucc, doo génn ci almeer yi. Kenn nag ñemewul essayé loolu noonu boobu ba tey, ndax ñëpp ñi nga xamante ne nii essayé nañ ko, après dañoo daal di réer, kenn xamul fi mu nekk, kenn xamul ci lan la nekk, kenn xamul dañoo dee wala dee, ndax génnaatuñu ak seen bakken, génnaatuñu ak seen li nga xamante ne nii mooy seen yaram. Gannaaw ba ki nga xamante ne nii mooy Tafa daal di réeree, Ba mu duggee ci almeer yooyu daal di naxsaay, kenn xamul fu mu nekk. Fi mu toll nii dëkk bi dafa daal di nekk ci dëj boo xamante ni nii kenn xamul nu mu demee. Dëkk bi ñëpp daal di tiit, ñëpp daal di jaaxle, ba tax na kenn ñemeetul sax wax turu Tafa moomu noonu ci dëkk bi guddi gi wala bëccëg. Même xale yi nga xamante ne nii ñoom ñooy fo ci dëkk bi sax duñ fowee ci yoon bi nga xamante ne nii moo jëm ci almeer yooyu noonu. Dañ ko daal di ragal, daal di tiit, daal di jaaxle. Guddi gu jot nag, laata li nga xamante ne nii mooy cloche bi di sonné ñetti sonam yooyu noonu, dañuy daal di dégg benn kàddu, kàddu goo xamante ne nii dafay daal di jaar ci dëkk bi, ñëpp koy dégg. Kàddu goo xamante ni ñun dafa mel ni dañoo xàmmee kàddu googu noonu, mu mel ni kàddu Tafa la. Mu daal di mel ni kuy wax turu waa dëkk bi, ñenn ci dëkk bi di wax naan: "Ousmane, Awa, Khadija, ñëw leen, ñëw leen." Ñooñu muy oo nag, ñoom ñëpp dañoo bëggoon a génn ñëw wuy ci oote boobu noonu, waaye mag yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi daal di xam woote boobu lan moo ko waral ak woote boobu noonu lu tax, dañuy daal di tere ñooñu noonu ñu oo ne leen bu leen dem, ndax boo leen demee di ngeen daj loo xamante ne nii mën naa tax sax ngeen ñàkk seen bakken, mën naa tax ngeen daal di réer comme ni Tafa daal di réeree noonu ci almeer yi, ndax woote boobu noonu du woote jàmm. Gannaaw ay semaine nag daal di jàll, léegi nag nekkatul nit ñi kese ñoom ñooy daal di réer ci dëkk bi ci almeer yooyu noonu, waaye léegi daf ci boole ay mala yu commencé réer nag, mala yoo xamante ni kenn xamul fuñ leen yóbbu, kenn xamul fuñ dem, ndax dafa am ay bëy yoo xamante ne nii ak ay xar ak ay xaj, ay muus, bépp mala boo xamante ni nekk nga ci dëkk bi day daal di réer, kenn du xam fu mu dem, kenn du xam fu mu nekk. Ba tax na ci ëllëg sa ci suba gi dañuy daal di gis ñoom seen ay traces mala yi, ñu daal di mel ni ñu nekk ci buntu almeer yooyu noonu. Mu mel ni da leen daal di dugal ci biir almeer yooyu noonu, daal di leen di tëj, ba tey kenn génneewu leen. Am na benn guddi nag, benn paa boo xamante ne nii paa bu am xam-xam la bu nekk ci dëkk bi, paa boo xamante ne nii ku yàgg ci dëkk bi la, xam histoire dëkk bi. Paa boobu nag dafa oo waa dëkk bi yëpp, daal di leen dajale ci pénc mi, bëgg leen a wax benn secret boo xamante ne nii seen waa kër ñoom ñoo ko dencoon, secret bu yàgg yàgg la, ay ati at. Daal di leen di wax ne leen: gis ngeen almeer yii nii ak kolos bi, moom woowul rek pour daal di rey wala daal di jël sa bakkan, waaye dafay woote pour koo xamante ne nii moo koy daal di wóotu pour mën a garder li nga xamante ne nii mooy almeer yi, daal di koy sàmm, aar ko. Ba tax na at mu jot mu ne 50 ans bu jàllee, dafay daal di wut keneen koo xamante ne nii moom mooy remplacer ki fi nekkoon pour mu daal di mën a sàmm almeer yi, daal di koy aar. Gars yi, dama leen di laaj, almeer yoo xamante ne nii kenn nekk fa, suuluñu fa kenn, lijjantuñu kenn, almeer yooyu noonu lan lañ koy aaree? Almeer yi yéeme ne, ah, yéeme ne trop sax. Ba tax na paa bi loolu leen xamal ne leen almeer yii nii at mu jot dafay daal di ut keneen koo xamante ne nii moom moo koy garder, ku bokkul ak ki fi nekkoon. Bi yoon nag kii di Tafa moom la tombeel, ba tax na moom lañ daal di tànn pour mu daal di sàmm li nga xamante ne nii mooy armée, daal di koy aar. Nag mu waxee loolu ba pare nag, waa dëkk bi ñëpp ñu ñëwoon ci woote bi daal di noppi, daal di tiit, jaaxle nag li paa bi wax noonu. Paa bi daal di si dolli ne leen: gis ngeen almeer yi nii, bii yoon te du bokk ak bi nga xamante ne nii moo fi xewoon, ndax at mii di ñëw muy 50 ans yi si topp, almeer yi nga xamante ne ci dëkk bi te doy waar lool. Ki nga xamante nii moom lay wutaat, bu ko wutee ba pare, waa dëkk bi yépp defoo leen dara pour jéem a tàqali ko ak almeer yi nii, bés boobu noonu yéen jàpp leen ni waa dëkk bi yéen ñëpp di ngeen daal di seey, di ngeen daal di dem comme ni Tafa demee, te doo leen ci man dara. Ci loolu nag ci la waa dëkk bi ne dañuy daal di fas yéene jëf nag balaa ñuy daal di seey comme Tafa ni mu seeyee, faaw ñu def dara pour jéem a tàqalikoo ak almeer yii nii, lépp loo xamante ni teg nañ leen ko ci lu bon ak lu metti ak loo xamante ni da leen di daal di tiital. Benn guddi nag ci ay minuit, waa dëkk bi yëpp daal di dajaloo nag, fas yéene jubali fële nga xamante ne nii mooy ci almeer yi, fas yéene def dara ngir mën a tàqalikoo ak almeer yooyu noonu. Commencé yor seen ay làmp nag, dem ba ci almeer yi, commencé def seen ay ñaan, def seen ay débat déeb. Bañ duggee ci almeer yi nag, ci leen daal di gis bàmmeel yépp daal di tijjeeku, ñu daal di fay gis ay affaires yoo xamante ne nii kenn xamul lan la, bëri fa lool bay bëgg dee. Ñoom ñëpp daal di taxaw wër li nga xamante ne nii mooy kolos bi. Ci dëgg bi nag kii di Tafa moom moo fa nekk. Tafa daal di yor xar kanam goo xamante ne nii dafa doy waar, dafa yéeme lool sax. Ci baatam bi moom Tafa Daal dinañ koy takkal benn chaîne bu diis lool, chaîne bu ngand lool. Chaîne bi dafa mel ni dañ kaa boole ak li nga xamante ne nii mooy cloche bi. Ba saa bu cloche bi daal di sonné rek, moom Tafa dafay daal di avancer benn pas jëm ci kanam. Mu mel ni dafa am koo xamante ne nii moom moo koy daal di diriger te kenn gisu ko. Ba tax na paa bi nga xamante ne nii mooy paa borom xam-xam bi daal dina jege si, ñëw ba si Tafa, nekk: "Tafa, bu fekkente ne yaa ngi may dégg ba léegi nii, maa bëgg nga jaayante, wane sa njàmbaar gi la ñëpp xamee woon, daal di jéem a def dara quelques secondes rek pour ñu mën a xam." Ba si yàgg rek ñu daal di gis ay rongoñ daal di génn ci bëti ki nga xamante ne nii mooy Tafa. Ñu daal di déggaat benn kàddu jóge si Tafa. Tafa daal di leen di wax ne leen: "Yàq leen li nga xamante ne nii mooy cloche leen ko, daaneel leen ko." Ba si yàgg rek am ay yuuxu yu foor a foor daal di jóge ci affaire yooyu noonu waroon cloche bi yëpp. Affaire bi daal di riir, ñëpp daal di jaaxle ndax affaire bi riiraay bi mu fooree. Ba tax na paa bi nga xamante ne nii mooy paa borom xam-xam boobu noonu daal di jékki saay rek dóor li nga xamante ne nii mooy cloche bi. Ba mu ko dóoree rek, cloche bi daal di am benn xar-xar. Ñi nga xamante ne nii ñoo waroon cloche bi muy affaire yooyu noonu, affaire yooyu yëpp commencé di seey ndànk par ndànk, benn par benn. Parce que yàgg rek mu daal di dóoraat deuxième dóor bi. Ba mu dóoree rek, néew yi nga xamante ne nii ñoo nekkoon foofu noonu yëpp commencé di daanu nag, commencé di seey, mu mel ni benn poussière bu gaaw sax commencé dem. Ba tax na ca troisième dóor ba nag, ba mu dóoree, cloche bi dafa daal di xar, daal di daggate morceau par morceau, daal di daanu ci suuf nag. Ba mu daanoo ci suuf nag, dafa daal di xar ba jeex tàkk, nekk ay morceau. Kii di Tafa, seen bi nga xamante ne nii moo nekkoon ci baatam bi, muy seen bu diis boobu noonu ñu boole woon ak cloche bi tamit daal di deñ ci baatam boobu noonu. Dafa daal di daanu ci suuf. Waa dëkk bi ñëpp daal di daw ñëw jege si ki nga xamante ne nii mooy Tafa, di ko xool ba xam. Waaye boobu fekk na bëy wëy na mbuus, ndax Tafa fi mu toll nii nooyeetul. Waaye nag kàddu yi nga xamante ne nii moom la mujjee wax ak yaayam laataa muy dem génn àddina, daal dinay muuñ xool yaayam ne ko: "Yaay, bii yoon nag duma mën a ñëwaat, bii damay dem." Kàddu yooyu la mujjee waxante ak ki nga xamante ne nii mooy yaayam gannaaw ba mu daanoo. Bés boobu noonu nag, laataa jant bi di daal di jug, bët di set, kii di Tafa mujj naa génn àddina. Bés bi nga xamante ni ci lañ ko war a denc nag, daal dinañ koy mujjee denc ci suufu garabu guy gi nekk ci almeer yi. Ñëpp daal di ñëw teewee ji bés boobu noonu ñu denc Tafa ci almeer yi. Cloche bi nag mujjee ñu kaa defaraat, dañ kaa mujjee bàyyi noonu, ndax loolu mooy nekk seen jàmm. Après ay at nag daal di jàll gannaaw lu ci taxaw ci dëkk bi noonu yëpp, fi mu toll nii dëkk bi daal dinay dal, daal dinay tey, amatul ku réer, amatul koo xamante ni dafa dem kenn gisatu ko. Ñëpp a ngi am jàmm, ñëpp a ngi am salaam, déggatuñu ay kàddu, déggatuñu ab son ci dëkk bi. Ba tax na benn bis nag dafa am benn groupe boo xamante ne nii ay ouvrier lañ, daal di ñëw ci dëkk bi te dañuy réparer waat cloche boobu noonu. Bañ ko daal di réparer nag, ci lañ daal di gis benn affaire boo xamante ne nii bronze la, ñu daal di kese yi boole. Ba ñu demee ba daal di koy réparer nag, bëgg kaa tindi, ci lañ daal di gis bronze bi nga xamante ne nii moo nekkoon ci cloche boobu noonu. Jékki saay rek ñu dem ba koy jël, affaire bi daal di mel ni lu sonné comme ni mu daan sonné, sonné bu fort a fort, daal di mel ni lu jóge ci ngelaw li ànd ak moom, jóge fu sori. Ñoom ñëpp nag ñu daal di jug xool li nga xamante ne nii mooy almeer yi, di xool fan la sonné boobu noonu daal di jógee. Ba tax na bañ xoolee, dañ daal di mel ni ku gis am koo xamante ni dafay dox ci kaw bàmmeel yi nekk ci almeer yi noonu. Mag ñi nag daal di leen di wax ne leen gaaf gi nga xamante ne nii moo nekk ci dëkk bi, nekk ci almeer yi, gaaf gi du fi gaaw a jóge te du fi gaaw a jeex ba jeex tàkk, ndax dafay xaar rek loxo boo xamante ne nii dafa sot te teewul loxoom daal di ñëwaat laal ko ngir mu mën a judduwaat, daal di sonalaat waa dëkk bi. Waaye bu ko kenn laal, bu ko kenn jege, ndax loolu mooy suñu jàmm di seen jàmm. Ndax képp koo xamante ne nii daal nga koy bëgg laal, di nga daal di sonal sa bopp, sonal waa dëkk bi, daal di ñuy dugg ci ay jafe-jafe. Ba tax na bu ko kenn laal. Kon nag loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Tafa ak waa dëkk bi ak cloche boobu nga xamante ne nii moo nekkoon ci dëkk bi, nekk ci almeeri, daal di leen di sonal, indi leen ay jafe-jafe.
Histoire bi nag doy na waar lool sax, ba tax na histoire bi bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça bu ñu dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.